أسير مع الأبرار نسير وزن هداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن هداني هناك أسير مسير مع الأحياء لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk muy gàmmu. Si ñu baax koo defee fii nag Njaareem ci sëriñ kër Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla. Tey nag ñu duggoon ci waañ wi di bëgg a jàkkaarloog ñi xam ne ñoo nekk soxna yi jiite liggéey bi nekk ci wàllu waañ wi. Tey ñu amoon ci soxna Say Cissé, bëggoon mu dénk ñu ay kàddu yoo xam ne lu jëm ci bis bi la ak soññe, waaye itam taxawaay bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla am na ko ci di dundal bisu gàmm gi. Kon soxna Say, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke borom Touba, barke borom Daaru, barke borom Diwaan Silla, barke Seex Mouhamadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen delloo seen wàccuwaay. Ñun nag ñu ngi fii ci waañ wi di màggal guddik nabi, laylatu mawlidi nabi. Niñ koy màggale mooy def ay bernde, wàcce ay kaamin, defi xasaayid ak ay sikrula, di ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñi ngi nuyu ñëpp, di am kontante bu baax ci at mu jot ñu daje fii di yëg ak yokkute ci ñun, di sant ñëpp, di soññu taalibe yi pour luñ ci jàppoon ñu gën ko cee jàpp, di leen xamal ne Yàlla boole na noog jëwriñ joo xam ne ku dox mu dem, ku doxut mu dem. Ñun nag dañuy sant Yàlla bañ juddoo ci kerkeraanu Sëriñ ma Paate Sylla. Ñun daal kontaan nañ, xol bu feesee rek day taatu tuuru. Sant nañ bu baax, di ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwéni déwén, ku ci nekk aajo joo fi indi Yàlla fajal la ko ba mu sut nanga ko yaakaare woon. Barke borom diwaan Sylla.
Di julli ci Seydina Muhammad rek, di sant Yàlla suñu borom ginnaaw ba mu ñu jagle def ñu ay murit dañ mën a teewee fuñ mën di nekk liggéey sëñ Kara, liggéey moom Sëriñ Tuubaa, di xidma rek, di ñaan suñu borom may ñu xéewal ak gudd fan ak barke wér yaram. Bu ñu ko amee ñàkkuñ dara. Ginnaaw moom gën gi mu def nga xam ne moom la ñu war a gëm, doo gëm kenn ki nga xam ne moom la Yàlla yónni, maanaam defal ko mission boo xam ne ñun ci moom la ñu war a topp. Ginnaaw moom di Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo seexaloon ki nga xam ne mooy waajuru mi nga xam ne moom lañ nekk fi di lii, di gën a santaa Yàlla rek, ñaan suñu borom defal ñu ay màggalu yaatoo yaatu darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa di leen jaajëfal bu wër, suñu borom may leen xéewal tamit yaatoo yaatu.
نسوري وتأييدي ويزيل الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجاي على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير وصولي كوني ذي العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي به من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبد خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير سوري وأيامي غدا لي سوائد